Waaw, kon ngeen xam ne nii la dibiteri bi di demee chaque année bu neexee Yàlla daal. Fii ku fi ñëw da nga dibi, da nga ganaar, da nga duufe, da nga rago, lépp a ngi fi, macha Allah.
Waaw, xar mi de, xanaa nga xar mi ñaata weer la war a am?
Ki amul bàkkaar. Déedéet, ndax liggéeyu fi lu jar bàkkaar. Ba mu juddoo léegi bàkkaar xaju fi.
Xale maa ko xam.
Waaw yaa.
Maa xam gone.
Jërëjëf, taxawal ma wax ñaari minute. Dafay sacrifié lay wër.
Moussa Ndoye le grand champion. Aziz. L'adversaire de Mbaye Gouy Gui.
Waaw.
Man sëñ Babacar.
Ñaar rek laay wax. Bi may mujj ak gàmmu fii ak Baye Ali. Tonton Masata mu ne moo téye sama loxo ne ma kaay nuy paa.
Macha Allah.
Ma ñëw ba toog. Paa bi wax benn wax. Man nag du ma wax kenn Yàllaa ngi. Mu ne gërëm naa Aziz. Comme ni nit ñi di wax. Yàlla bu ñaan Yàlla fekk. Li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na ko Yàlla def.
Waaw, kontaan nañu.
Si barke Cheikh Tidiane.
Mi ngi dugg, mi ngi ñëw, mi ngi dugg.
Bu paree Cheikh mën na dugal nag yu mag yi.
Joxe benn foofu.
Ba pare, waaw, incha Allah.
Joxe benn foofu. Kenn du yow ci réew mi, mbay ma wax ci yow.
Allez, ma mat ñii ñooy pël, ñoo yor nag yi, ñoom ñooy dàq nag yi. Ma mat da wax leen, Sénégal yëpp ñu ngi leen di seetaan.
Jërëjëf Aziz Ndiaye.
Waaw.
Sant na la, sant na la. Sant na la. Yàlla na ko yàgg lu def, def déwén ak déwén déwénaat. Yàlla na yàgg def déwén ak déwén lu baax ngay def. Yow parce que fekkoon pour ngir alal da nga nekk fi, yaa ngi def ay nangam nangam mu topp man, wante yow moom ku la bëgg gis dana gis. Sant na la Yàlla, sant na la. Yàlla mu affaire bi yokk. Déwén ak déwénaat.
Incha Allah.
Te li ngay def Yàlla mu yokk. Waaw, ñu ngi lay sant, ñu sant Yàlla.
Mu jógee Namrel ñëw Daara Jolof, ñëw ba Tiwaawan.
Du question mag bi rek, leneen ak fi nekk. Waaw, ku bokk Pikine sax loo dugg wax ma paaka ñëwal wax man maa ngi Gàmmu bi nag fa tubaar fi kalaaw alaa daw mel na tubaar fi kalaaw, alhamdulilah rabbil alamin.
Kontaan nañu.
Waaw, jërëjëf.
Ayca, kii Talla Niang la bu Kébémer, c'est notre frère. Ci kër gi la yaroo, fi la doon jàngee bi mu nekkee université. Tey mu nekk un très grand professeur dans censeur, ah. Vraiment, alors c'est important. Waaw, maintenant les grades sont élevés, hein. Macha Allah, kontaan nañu bu baax.
Après mu jël ma, man ma gërëm ko si kanam askan bi.
Macha Allah. Kii nag mooy l'Ivoirien de Al Amin, le grand Kouadio, le Cheikh. Borom martaba la nag, borom kurus. Yàlla ñu na ko doon borom mbir la, borom baat la.
Man asalaamaaleykum wa barakaatu. Askan bi yëpp fas yéene naa leen wax waxal.
Lii di wax nag, lépp lu Serigne Abdoul Aziz Al Amin mës a lekk ci loxoom lay doon. Lu waaye indi togg ko, balaa ko sëriñ bay jëfandikoo, moo koy njëkk a saytu, moo koy njëkk a xool. Sëriñ bi jëm moo leen ànd ak moom. Ñu xam sëriñ Abdoul Aziz Al Amin, xam nañ ko, mooy Kouadio.
Xëy na sama wolof leerul trop, waaye je tenais a ñëw fii boobu suba ba tey maa ngi koy wër nag moom, ndax teranga bu ma defal, ndax waru ko benn yoon, waaye def ma tànnal ponkal lu nag. Xam naa ni bare nay kilifa si dëkk ba xam ni maa leen sama nag moo ëpp seen nag. Looloo tax toute la journée ma ko doon wër, sama nag dem na, waaye man il faut que ma jàkkaarloo ak moom Al Amin Abdoul Aziz, ne ko jërëjëf, ñaanal ko Yàlla. Sunu mbubu oyof na, waaye xam na ni su tee sunu kurus rek, lu ñu bokk si yiw ak xayraat ak yëkkatiku ak martaba ak sutura, Yàlla na lu ma yéene sama bopp, Yàlla na ko jiitu moom, incha Allahu taala.
Mon frère de.
Mon frère di gërëm tamit Abdoulaye nga xam ni moom.
Macha Allah, fii mooy dibiteri bi. Labo la baa ko yor. Dibiteri amul Moustapha Naara ngi noonu. Maalaw mii nag ren dafa def lu spécial, ndax nee na coloré Baye Allé la woon. Comme Baye Allé rek dem na, ren day indi doole may ko gratuit. Nee na bu sax di ngeen xeex.
Loolu la, loolu.
Maalaw mii loolu la wax. Nee na daal daan demee sama papa. Kon cër boobu joxe nga ko. Kontaan naa ci yow. Yàlla na la Yàlla na la cat seet.
Amiin, amiin.
Grand frère la moom, masta moom mag kii topp ci man, ma topp ci. Ay Ablaye.
Waaw, sant Yàlla rek. Man li may wax chaque jour rek, affaire bi bu ko commencé, su la ko commencé. Waaw. Ñu bokk waaw. Ñun la njëkk a jàppale ba pare. Ñuy jàppale ñeneen. Su leen jàpp su ko xam ne des bu nekk famille bi lay jël di ko ñeneen.
Dugal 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 sauvetage.
Waaw.
Aziz social.
Gis naa ko moom.
Kii nag moom moo nekkoon ak suñu papa, nekkoon ak suñu waajur. Vraiment ñu yaroo ci kanamam, màggee ci kanamam. Ñu koy wax Njaw Konte bu Konte. Képp koo xam ne nag am nga foxoj, am nga loxo wala yax moo xat ci Sénégal, moom ku damm wala ku rëq wala nga am jafe-jafe, boo ñëwee ci moom benn waayaf la koy def. Léegi sax boole na ci ay ndombo tul.
Même tul, même li ñu fajee lakk-lakk, Pa Alé Ndiaye bu ko jàngal. Am naa moom 34 ans. Xam naa ci moom lu bare loo xam ne jàngal na ma ko, loo xam ne jàngalu ko xale yi. Dégg nga, Pa Alé sama lépp la woon, sama lépp li ma jàngal, jàngal na ma loo xam ne mën naa ko jëfandikoo fii. Bu question mocc bi rek nag, leneen ak fi nekk. Waaw, ku bëgg piqûre sax loolu wax ma paaka, ñëwal wax man maa ngi Gamu bi nag.
Kontaan nañu.
Moom laa waaye fii laa man fii laa xam. Ama dara maa ko gis ko. Ah, sama tax ñëpp a ñëw. Ama jaag ñëpp a ñëw.
Waaw, kii nag mooy séddale nag. Yéen ñi ko doon laaj, Masata ngi nii, mooy xalif, moom mooy organisation bi, moom Ablaye ñu sama ñaari grand frère lañu. Xam naa ne su la neexee ngeen seetlu ci quelques gars yi, ñoom ñoo yor liggéeyu nag bi. Kii mooy suñu xalifa nag, mooy suñu xalif général, mooy suñu papa, mooy suñu moo yor affaire yi. Macha Allah. Yàlla gudd fan.
Amiin, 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 amiin. Laqatu woon na ko tuur. Laqatu woon na ko tuur. Bu Tuubaa jotee nga def farata, bu Tuubaa jotee nga def farata. Yal na Yàlla guddal sa
Amiin, amiin. Ku ñëw rek xam ne lii
Wallaahi.
Amul xol mënoo lii. Léegi ngay ñaanal Yàlla. Yàlla lafal la cat.
Amiin, amiin.
Yàlla musal la ci
Barke Babacar, barke Babacar.
Amiin, barke Sëñ Babacar.
Yàlla am téeméer at.
Am nga sa ngërëmu waajur, am nga sa ngërëmu wasila. Loolu Yàlla def na ko. Kenn mënu ci dara. Fi nga teg sa tànk, góorgóorlu. Sama papa dama ko ñaan. Yaa ngi bay fépp, yaa ngi def lépp. Lii nag defaloo kenn ku dul man. Man nga ko defal.
Macha Allah.
Ndax sa taawu baay bu dund, nga war ci moom lépp nga di ko def. Man nga ko defal.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Man la ñu xoole ko baay.
Wallaay, wallaay.
Baay ko daan defal. Keroog ba nga maa woo ni ma grand, ñaata nag la ñu war a jël?
Wallaay.
Wala boo yokkul bul wàññi.
Wallaay.
Wala boo yokkul bul wàññi.
Wallaay.
Te noonu nga ko daan def.